Comme li gën a fees ci boppu xibaar yi, xool parti politique yi ni ñu ko mën a tege ci yoon, wàññi ko ndax bëri na lool te ci valable bariwul, 14 dong la. Loolu dinañ ci dellu soit ak li ci gis-gisu société civile googee di saytu lu jëm ci wàllu politique. Madiambal Diagne ak mandat d'arrêt international beeg la mu bëgg ci avocat am, loolu itam dinañ ci dellu soit. Bis bi ñu jagleel wàllu culture ci royaume bu Oussouye ci diwaanu Casamance, ministre bi lu jëm ci wàllu boobale ma nga fa, Amadou Ba, di ngeen dégg kàddoom. Yi ñu ngi koy waajal bu baax a baax, def nañ ci ay ndaje. Khalifa Babacar Fall dana ci dellu soit ak ñun. Sport, Al Amin Senghor la ñu ci àndal, moom la ñuy àndalaatal itam ci jàngat li gën a fees ci yéenekaay nis gis ngeen topp ñu faram fàcce ko. Salaamaaleykum. Rationalisation des partis politiques au Sénégal, muy xool li mu parti politique yi ak nañu sakkane, daanaka ni ñu ko faral di woowee parti politique télécentre, nga xamante ni bii ci atum 1981 wuti 99 lay coppiteef amoon ba sos parti politique doonoon lu yomb lool. Loolu nag mujj naa defi conséquence ndax parti bari nañu ba jéggi dayoo, te daanaka bu ñu seetee ci 400 parti yi am Sénégal, 14 dong ci valable. Loola tax nag Babacar Fall bu GRADEC jàpp ni xoolaat boobee dana tax ñu gën a sellal doxalinu parti politique ci Sénégal. Ñu teewli kàddoom ci micro télé Samba Ardo Ba.
Parti yi ñëpp d'accord nañ ne lim bi mu toll dafa jéggi day. Avant ñuy dem dialogue national bi, président de la République wax na ci, mais laata loolu ñëpp acteurs politiques yëpp d'accord nañ ne parti yi dañu bari. Li ñu recensé nekk na ci lu war a tolloo 400 parti, na 397. Ci loolu biñ ko xayma au niveau du ministère de l'Intérieur, président wax na ci dialogue national bi, wax ne loolu yëpp boo ko seetee lu war a tolloo 14 parti ñoo ci nekk en règle. Donc ñi ci des ñëpp normalement dañ leen war a tas bu fekkee dañuy appliquer loi rek. Mais comme boo ko tasoon xëy na coow mu indi coow bu bari. Léegi ci dialogue national bi ñu boole ko ci thème de discussion yi. Biñ ci waxtaanee, li nga xam ne moom nit ñi moom ci la ñu juboo mooy ñu loi bi nga xam ne moom mooy maanaam concerné parti politique yi. C'est une loi qui date de 1981, qui a été modifiée en 1989, te loi boobu maanaam méngootul ak jamono, li ñuy wax dafa obsolète. Kon nag biñ parti yi waxtaanee ci dialogue national bi, jàpp nañ ne effectivement parti yi bari na, que war nañu seetaat anam yi ñuy créer parti ak ni ñuy fonctionner, parce que loolu bu ñu ko réglé wul, du ñu mën a régler question wu financement parti public des partis. Ci kaw loolu nag la ñu jàpp ne donc war nañu xool nu ñuy wàññee lim bi, mais am benn commission boo xam ne bi ñu jógee ci dialogue bi, benn commission ad hoc bu président taxawal, mu am ñoo xam ne seen xam-xam màcc na ci mbiru yoon ak ci mbiru élection. Ñooñu ñu ngi ciy waxtaan. Bu ko defee ñooñu ñoo war a proposer benn loi bu bees boo xam ne moom mooy régir parti politique yi. Dañ koy tudde code des partis wala charte des partis politiques. Loolu buñ ko xasee ba jàpp ba voté ko, parti yëpp ci la ñuy tënk.
Babacar Fall, njiital GRADEC. Direction générale des élections moom itam annoncé na ni dina afficher liste yi nga xam ni ñoo valable ngir am sañ-sañu mën a bokk ci élection boobule. Xibaar dinañ ci dellu soit ci yeneen i xibaar ak Maam Soxna Dramé. Madiambal Diagne nga xam ni mooy journaliste bi gën a siiw actuellement ci Sénégal ak la ñu koy seet te mu làqatu ci tugal, ay njabootam nekk ci kaso bi, mu ngi dajale avocat yu tubaab ku mel ni William Bourdon ak itam fii ci Sénégal yeneen i avocat yoo xam daañu ko jàppale ci wàllu liggéey boobee ngir mën ko moom défendre ak itam li nga xam ni mooy ay njabootam. Ci ubbitel l'école yi dañuy aaye téléphone, loolu moom nguur gi du ci dellu gannaaw, kenn du ko jëfandikoo ci biir l'école bi. Loolee ñu ngi ko gën a firndeelaat ci bi ñu doon séddale lu toll ci 5000 ordinateur yu ñu jagleel ñiy def classe première S1 ak S3 ci université numérique Cheikh Hamidou Kane, ci teewaayu Sra Béatrice Ndione.
Ci programme Force L, 5000 ordinateurs daal di nañ koy séddale ndongo yi nga xamante ne nag ñoom la ñu fas yéene jàppale ngir seen jàng mën a méngoo xarala yu yees yi. Mayoro Cissé, directeur bu département coopération université Cheikh Hamidou Kane.
Université numérique Cheikh Hamidou Kane dafa am ay mission ko état bi jox. Ci mission am yooyu dafa am benn mission bu ñuy woowee service à la communauté. Donc mission boobu moo ñu permettre ñu mettre en place le programme Force N ci ndimbalu fondation Mastercard. Et ci biir programme Force N dafa am benn composante bu ñuy woowee STEM D. Composante boobu day dox ci lépp luy vulgarisation science ak numérique ci lycée ak collège. Ci biir composante boobu tamit il est prévu ñu def ay dotation en ordinateur élèves yoo xam ne dañu nekk ci première S1 ak S3 ak terminale S1 S3.
Modernisation ci système éducatif bi boole ko ay jumtuwaay xarala yu yees yi, loolee nag ndongo yi rafetlu nañ ko.
Boo yoree machine nga def si li nga jàngee kese, te loolu dina la jàppale bu baax nga mën a concentré si jàng bi kese. Waaye tamit dinañ gën a jàppale ñu mën a dem ci ay site Google, jàng foofu, installé ay application pour jàng ay langue bu baax a baax.
Lu ñeel nag aaye téléphone portable ci école bi, ñoom ñee jàpp ne loolee war nañ ko xoolaat.
Téléphone yi waroon na ko interdire entièrement, noonu la jox élèves yi nu mën a wan ni que nu ngi koy utiliser pour seen jàng.
Bi pour nu encadrer leen, nu wan leen ni am na yenn yoo xamante ni war na ko def en classe, yenn yi waroo ko def en classe.
Ordinateur yi ñu nekkee ci série S ñoo ci jotagum. Ndongo yi lay di am yaakaar ne seeni ay ñooñ nekk ci yeneen série yi dinañ ci rek daal di amandi.
Ca ndaje ma, ministre bi yor lu jëm ci wàllu éducation nationale, Moustapha Guirassy, daal dinay annoncé programme de formation bu toll ci 105 000 enseignants, muy 105 000 ci ay jàngalekat. Dañu leen di former ci wàllu numérique ak intelligence artificielle, di initiative buy gën a dooleel wàllu njàng mi, bokk itam ci programme 2050 ak New Deal technologie bu président de la République. Ñu teewlu Moustapha Guirassy.
Xale yoo xam ne dañ leen war a accompagner, ñu war a nekk au cœur donc de cette logique là du capital humain bi ñu war a former. Donc tey jii da ngeen di gis ni au-delà de la distribution des 5000 ordinateurs, il s'agissait réellement de benn pas bu important ci transformation boobu. Mbir bi dafa soppeeku, enseignant bi daf ko war a xam ni xale bi soppeeku na, parents d'élèves yi war nañu xam ni lépp a changé, IA yi, inspecteur d'académie, ñëpp war nañu xam ne lépp a war a changé, lépp changé na. Kon yéexantu kenn mënatu ko defat, du lu ñuy lam-laamee. Dañu war a gagner en souveraineté, mais surtout mën a anticiper, être les propres stratèges de la chose, ba ñu subir la technologie, mais nekk ñoo xam ne ñoom ñoo koy penser. Kon tey jii il s'agissait de ça, de distribuer, mais aussi d'aller dans le sens de la formation des enseignants. 105 000 enseignants yoo xam ni Force N dina leen accompagner ak donc via bien sûr Cheikh Hamidou Kane, donc avec l'appui fondamental de la fondation Mastercard, former 105 000 enseignants ci IA, ci intelligence artificielle. Dafa am solo. Suñ ko deful, recul bu doy waar. Suñ ko deful, colonisation bu doy waar. Suñ ko deful, ñàkk suñu aada, ñàkk suñu doom, te mënuñu assurer donc performance du système éducatif. Moo tax lii am solo. Ñuy santati bu baax université bi Force N, mais di gërëm la fondation pour la générosité ak gis-gis bi mu am ak ancrage boo xam ne am na ko ci lépp loo xam ne science la, lépp loo xam ne technologie, lépp loo xam ne numérique.
Démarche bu am solo la. Fàttaliku leen ni rencontre boobu dañu doon jox ay étudiants yu nekk ci S1 ak S2 ci première li nga xam ni moo toll ci 5000 ordinateur. Waajtaayu ubbiteel l'école yooyu ba tey am na doole lool ca diwaanu Casamance. Def nañ fa benn CDD ngir setal école yi, dindi ñax mi, désinfecté ko ba nga xam ni xale yi daañu mën a fréquenter école yi ci anam gu sellu lool. Ñu fekk ca Casamance Moussa Ndaw.
Benn ci ay bés rek moo des ci ubbiteeg l'école gi, ba looloo waral ab CDD préfet bi amaloon ko, mu dajale woon inspection de l'éducation et de la formation bu Ziguinchor, ñi nga xam ne ñoom mooy jaraaf yi ak président conseil départementaux yi ak service technique état bi ak ñi nga xam ne ñooy jàppale l'école bi, ngir ñu waxtaan ci matuwaay yi ñu war a jël ba xale yi mën a tàmbalee jàng 8 fan ci weeru octobre. Ki ñu xamal loolu mooy Ibrahima Khalil Sakho, muy inspecteur de l'éducation et de la formation bu Ziguinchor.
Li ñu mën a wax rek mooy famille d'acteurs yi ñu mën a def ba entrée bi mën a jàpp, surtout mën a réaliser ubbite jàng tey. Et pour bu loolu mën a am, il faut que ñu kii assainir école yi, il faut que ñu désinfecter école yi. Famille d'acteurs yi engagé nañ pour def loolu. Te li ñu mën a jàpp en tant, incha Allah, le 8 octobre élèves dañuy jàng. Et jox naa instruction, en tout cas suñu côté en tant qu'enseignant du am benn problème. Ci côté parents yi la ñu bàyyi seen doom yi ñëw jàng. Su fekkee benn cahier la am, benn ardoise ak benn morceau de craie, jàngale bi mën na commencer. Donc en tout cas leer na, enseignants yi dañuy nekk ci école yi. En tout cas ñun côté institutionnel, jàngalekat yi dañuy def yëpp pour ubbi tey jàng tey mën nekk réalité.
Dogal yi gën a am solo yi ñu jël ren bokk na ci dugal anglais ci élémentaire, muy loo xam ne tàmbali woon nañ ko daaw, waaye li ci bees rek moom mooy ñi koy jàngale ci anglais rek la ñuy yem, dootuñu jàngale français.
Décision boobu décision sanitaire la, parce que boobu revendication la woon ci jàngalekat yi ñu doon jàng ci côté anglais. Dañuy laajte ñu spécialisé leen, donc bëggatuñ ñu jàngale ci français ak anglais, dañuy bëgg jàngale ci anglais kese. Loolu Yàlla def na gouvernement bi accordé la nañ ko. Donc dañu mën a jàpp ni dañu leen spécialisé pour ñu mën a jàngale ak.
Muy nag mbir moo xam ne indi na jaaxle tuuti ci ñi nga xam ne ñooy kilifa yi yor njàngale mi, ba looloo tax inspecteur di ci woote ndimbal.
Ñoom daal comme dañu doon jàngale daaw français ak anglais, Yàlla def na ren jàngale def la ñu peut-être ay classe yu ñu war a libéré la. Donc dañuy xalaat déjà ñu mën a leen a remplacer ci classe yi. Donc côté boobu daal dañuy lancer appel surtout au niveau directeur des ressources humaines pour affectation enseignants yu bees yi, pour ñu jàpp ne ay classes yu ñu war a libéré yooyu, alors ñu xalaat ñu mën a am ay enseignants yu doy pour mën a leen a remplacer.
Beneen dogal boo xam ne fàttali nañ ko moom mooy tere bi ñuy tere jëfandikoo lu jëm ci wàllu téléphone portable ak tablette yi ci biir école yi, donte bokkoon na ci règlement intérieur école yi, yàgg na, waajur yi xam nañ ko, waaye daanaka kenn daaw ko woon jëfee. Waaye nag li nga xam ne nii moo jëm ci tablette yi, bu fekkee ne kilifa yi yor classe yi wala école bi soxla nañ ko ci xale yi ngir ñu Jàngee ko, loolu moom mën nañ ko utiliser.
Ñu ngi lay jaajëfal, Moussa Ndaw. Ba tey ci wàllu xibaar, ñu des ci JOJ 2026 yi nga xam ni mooy Jeux olympiques de la jeunesse bi war a am fii ci Sénégal. Loolu mooy li tax les créateurs de contenu ñu am ak ñoom benn séminaire ngir tàggat leen ci wàllu promotion yooyu lay événement doon lu am solo lool. Loolee amoon ci teewaayu ministre bi yor lu jëm ci wàllu communication, télécommunication ak numérique, Marie Rose Faye. Ñu teew lay kàddum ci micro Khalifa Babacar Fall.
En ma qualité de porte-parole du gouvernement.
En tant que porte-parole gouvernement bi, damay rafetlu taxawaay bi nga xam ne ministère bi yor wàllu communication, télécommunication ak numérique mu ngi koy def, jaarale ko ci direction bi yor wàllu woowu. Lu ñu gis dal na suñu xel bu baax te jàpp nañ ni lépp dinañ ko yombalal. Liggéey la boo xam ne ñun gouvernement bi dinañ ci jiitu ci ni mu waree. Di rafetlu it communication bi nga xam ne mu ngi am te sport bi sëkk ko ak culture, numérique ak it askan wi, ndax loolu dina tax réussite mën a am ci Jeux olympiques 2026 yi ñu jëm. Pare naa pour gunge leen ci lépp li ngeen bëgg ba lépp yàmb. Pare naa ngir ànd ak ñi fi nekk ñëpp ci challenge bi ñu jëm ci naka la ñu mën a def pour joxe xibaar yu wér te wóor.
L'information juste et vraie.
Mu nekk ministre bi yor lu jëm ci wàllu communication, télécommunication ak numérique ci gouvernement bu Sénégal. Ñu des ba tey ci wàllu xibaar yi. Xam ngeen aussi royaume la ma nga ca diwaanu Casamance. At mu nekk na dafa am ay bis yu ñu koy jagleel ngir dundalaat cosaan mu tegu ci wàllu culture, fraternité. Jeexital bu am solo la bu bokk ci agenda bu gouvernement bu Sénégal. Loolu mooy li tax ministre bi yor lu jëm ci wàllu culture ma nga fa woon, Amadou Ba, yëkkati fa ay kàddu yu am solo ci importance 3 fanu culture yooyee ci Casamance. Ñu teewlu ministre Amadou Ba.
Boo xoolee teewaayu délégation bi, dina la wan ban cër le président Bassirou Diomaye Faye jox bis bu rëy bii, muy bi nga xamante ni yow lañ ko jagleel, Sa Majesté le roi d'Oussouye. Nguur gu bees gi dafa ñëw waxoon ci programme am ni dañoo bëgg a delloo si lu ñuy wax souveraineté. Souveraineté nag mooy nga moom sa bopp. Li ngay moom sa bopp du ci économie kese. Mu ne dañoo war a aussi moom suñu bopp ci suñu wàllu identité, ci suñu wàllu culture ak suñuy wàllu tradition. Ndax ab réew boo koy tabax, ñi nga xam ni ñooy tabax citoyen, mënuñu leen a tabax lu dul à partir valeur yi nga xam ni dugal nañ ko ci citoyen yi. Te ñu gis ni fépp fu ñu dem ci Sénégal, comme nii li ko le roi d'Oussouye defee, liñ ñu waxoon ni ñu dañoo ñëw ci ay réew yoo xam ni dara amu fi, ndekete ay tradition, ay organisation sociale, ay organisation politique, ba am le ministre de la justice du royaume. Ndekete loolu yëpp dañu koo jàngaloon, imposé nañu ni ñu amu fi. Ngeen dundal ko ba heure bii, wane ni ndekete lépp luñ doon jéggaani mu ngi suñu biir réew. Moo tax monsieur le président de la République, bi mu ñu nommé sur proposition du premier ministre Ousmane Sonko, man ak le monsieur le secrétaire d'État Bakary Sarr, wax ñu bis bu rëy bii ak yu ni mel, nañ leen jëmmal, nañ leen jox cër bu bees ak élan bu bees, nañu fexe ñi ñi di jàngale lan mooy le roi d'Oussouye ci école yi, comme cour royale ak chefferie religieuse yëpp, ba sénégalais bu nekk mën a jox bis bu rëy bii cër bi nga xam ne ak dayo bi nga xam ne am na. Loolu mooy mission bi nga xam ni dañu koo sas. Ñu fexe ba ñëpp ñi dëkk Sénégal, bu bis bi jotatee, ngeen gis fi ay bus yu bëri jóge Mbuur, jóge Kolda, jóge Fuuta, ndax bis bi moo rëy, kilifa gi moo toll noonu. Sa Majesté monsieur le président de la République, bu ngi rafetlu sa liggéey ak taxawaay, ndax xam nañ ni rôle de régulateur social nga am. Am nga rôle de régulateur social bu am solo, am nga rôle de médiateur social, am nga rôle de préservation de l'identité, am nga rôle religieux, am nga rôle coutumier, am nga rôle civil. Ndax am na coow yu bëri yoo xam ni sa loxo lay jaar, moo tax du yegg mukk ci justice. Et cette médiation sociale nekk lu ama am solo, nit ñi nangul la ko, mu war a nekk loo xam ni buñ ci puiser, citoyen bu bees bi ñu bëgg a tabax Sénégal dinañ ko jël ci seen njàng ak taxawaay bi nga xam ne am ngeen. Ministère bi mu ngi ubbeeku di la déglu, di fas yéene am ak yow benn jàppalante bu rëy bu am solo.
Xibaaru bitim réew.
Maa nga koy doole ca Kinshasa, nga xam ni que jiite woon réew moom.
Xibaaru tàggat yaram.
Ñu ànd ci ak Al Amin Senghor. Abdou Aziz, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Alaaji Mansour.
A ci doxalal.
Maa ngi lay ziar bu baax. Ci wàllum tàggat yaram, des ko door ak équipe nationale bu Sénégal, nga xam ne jamono ji may wax ak yow ñu ngi xaarandi nag xam li nga xamante moom mooy kan mooy daal di bokk ci liste Pape Thiaw. Liste boobu nag ëllëg ci alxames gi la koy daal di fësal, moom Pape Thiaw di kay tàggat équipe nationale bu Sénégal. Loolu ëllëg lay doon ci li nga xamante moom moo jëm ci loole. Ñu ngi ko daal di xaarandi kon bu 10 waxtu jotee daañu ci ànd ak yéen ci li nga xam moom mooy liste bi, ndax jamono ji nag ñu ngi xaarandi ñoo xamante ne yu yees lañu ñu war a dugg ci équipe nationale bu Sénégal. Ci wàllum tàggat yaram ba léegi, ñëw ci ñaareelu fan Ligue des champions, Atum 2000 saison 2024 2025 bi nga jàppale ne kon ci kanam, incha Allah, bu 16h45 jotee, match dina amati gannaaw jongante yi nga xamante am na démb. Dinañ ci ñëw ci résultat yi, waaye match yi am ni ki tey bu ci kanamee 16h45, Copenhagen dina jogante ak Karabakh. Union Saint-Gilloise bu doomu réew Sénégal bi di Ousseynou Niang dina jogante ak Newcastle. Barcelone ak Paris Saint-Germain 19h lay doon. Monaco Manchester City 19h lay doon. Dortmund ak Atlético Madrid, Atlético Bilbao 19h lay doon. Villarreal Juventus 19h. Arsenal ak Olympiakos, Bayern Leverkusen ak PSV Eindhoven, Napoli ak Sporting ñoom it dinañu jongante bu 19h jotee. Ci résultat match yi nga xamante ne moom moo xew ni ki démb, Real Madrid moo daan Kairat Almaty ni ki démb 5 bal ci dara. 5 bal ci 1 moo dox diggante Atlético Madrid ak Francfort. Ndam bi nag Atlético Madrid ñoo ko del. Marseille moom ni ki démb it 4 bal ci dara la ñu daan Ajax Amsterdam. Bayern Munich daan Pafos 5 bal ci 1. Bayern Munich boobee ñu taxaw ci ndax doomu réew Sénégal di Nicolas Jackson def na jongante bu am solo ni ki démb. Titulaire la, joué match bi yëpp, dugal ab but, waaye it nekk passeur décisif. Ca wet ba it beneen doomu réew Sénégal boo xamante ne daal dina ràññeeku bu baax a baax ni ki démb ci Ligue des champions bi, muy Ismail Jakobs ak clubam Galatasaray bi jongante ak Liverpool, daan ko 1 bal ci 0, 1 bal ci dara. Loolu nag nekk ñaareelu défaite boo xamante ne Liverpool am na ko ci saison 2025 bi la. Ci ndoxteelu saison bi, Atalanta Bergame moom moo daan équipe bu Club de Bruges 2 bal ca 1. Tottenham ak FK Bodo Glimt dañoo tembo, ndam demul ndam dikkul, 2 bal ci 2 la ñu daal di def. Ca wet ba beneen match bi nga xam moom moo mujjee ni ki dem diggante Inter Milan di ki nga xam ne moom mooy vice champion d'Europe bi, moom moo jongante ak Slavia Prague, daan ko 3 bal ci dara. Kon loolu mooy match yi nga xamante ne moom moo am ni ki dem ak résultat yi ci li nga xamante moom moo jëm ci wàllum football. Ci wàllum football ba léegi, bésub tey jile, benn fan ci weeru octobre, dañ ko daal di décréter muy bés boo xamante ne daanaka duñ ca daal di amal ab jongante ci wàllum football nawetaan ak ñoom seen, rawatina ci li nga xamante moom mooy Ndakaaru ci boppam. Foofee ca Géejawaay, ODCAV ba ñoom it jël nañu seen responsabilité. Bu ko defee nag, bésub tey jile du ñu amal benn jongante. Lañ ca daal di sumb nag wala lañ ca daal di xaar du leen lu dul ñoom ci seen bopp, puisque association sportive et culturelle la ñu wax, ñu dem ci beneen dynamique, ñoom ñëpp boole dem ca l'école ya ngir daal di koy setal. Bu ko defee nag, bu école bi ibbee, ndaw ya mën a def ibbi tey jàng tey. Njiitalu ODCAV bu Guédiawaye la ñuy déglu ci micro Mountaga Sarr.
CRD bi ñu teniroon à la gouvernance de Dakar le 3 juillet, ci la ORCAV de Dakar jàppe woon que ni la date du 1er octobre daf koy def bis boo xam ni du am benn activité sportive. Moo tax mooy du am benn activité football ci territoire région de Dakar bi yëpp. Loolu c'était pour lan? Pour permettre que ASC yi ñu mobiliser leen ñoom ñëpp ci activité citoyenne bi nga xam ni moo jëm ci setal école yëpp ci nekk ci région de Dakar. Ci ODCAV de Guédiawaye n'est pas en reste. Ñun aussi instruire nañ suñu démembrement pour que ñu jël seeni matuwaay yëpp pour que cette journée là aussi muy premier soit consacré, ñu consacré ko ci nettoyage école yëpp. Ci loolu aussi zone yëpp dajale nañ seeni ASC, ñu def réunion entre ñoom ba élaborer nañ benn calendrier boo xam ne calendrier de nettoyage. Am na ñoo xam ne suba lañ koy def, am na ñoo xam ne aussi dañ choisir les journées du 4 et du 5. Loolu day tombé week-end lay tombé, dinañ mën a mobiliser seen membre ASC yëpp pour que ñu participer ci événement bi quoi. Et dinañ def tout ba nga xam ne école yi nekk ci territoire départemental bi yëpp dinañ ko mettre aux normes pour que le 8 élèves bu ñëwee rek ubbi tey jàngale, ñu am benn souci d'insalubrité ci école, incha Allah.
Ñu jeexal ci wàllug lamb gi. Fédération sénégalaise de lutte moom dinañ ko taxawal. Loolu mooy xalaat ak taxawaay bi nga xamante ne Khady Diène Gaye am na ko, donte amoon nañu ab delute ginnaaw tuuti ci processus électoral bi. Waaye ni ki démb def nag ndaje ak ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk lu jëm ci wàllum lamb gi ci biir réew bu Sénégal. Ñoom nag lañ fa daal di génnee mooy lu mayul fi lekk nu jëm ci weeru novembre dinañu taxawal fédération boobee, ndax lañ ca naroon càmbar càmbaraat nañu ko. Ay kaddu Khady Diène Gaye la ñuy teewlu.
Ba ngeen xamee ne que daaw teg naa sur place benn équipe, le CNG de lutte, pour mu daal di conduire les destinées de la lutte sénégalaise. Dama leen dugalaloon ci seen biir cahier de charge bi ne leen mandat bi mandat de transition la, un an la mën a yem, te ca cappaandaw ba na ngeen ñu fi tegal benn fédération sénégalaise de lutte. Loolu moo indi woon processus ñu daal di koy enclenché ak samay collaborateurs ak waa CNG de lutte il y a de cela quelques mois, weer yi ñu génne. Bañ ko tàmbalee nag, Yàlla dogal jot nañoo élaborer statut yi, ñëwoon fii itamit ca arène nationale, adopté statut yooyu itamit ci écrasante majorité. Ma koy fàttaliwaat toujours, maanaam ci askanu làmb bi ci amoon na majorité écrasante bi nga xamante ne adopté nañu les statuts.
Ñu gis ne que fichier électoral bi dafa am ay contestation, maanaam ñu bëri ñi nga xamante ne duggal nañ leen ci ne ñii ñoo war a dem voter bokk ci assemblée générale bi. Ñooñu noonu dafa am ñi nga xamante ne ñiy évoluer ci lutte bi dañ ko bañ ne ñi bokkuñ ci. Te yaakaar naa ne que nag ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy autorité investie de mission de service public.